Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Bi nga xamante ni nag Yandé daa dinay wax way juróom mbébét yooyu mu am, xamal ko nag ni ko jënd na kër ba nuppi, waaye nag dafa bëgg ànd ceeg way juróom bu jigéen ngir mën faa dem nekk fa, ngir noppal ko nag ci kër gi, wàññil ko yenn ci ay charge, ndax diis na ci moom lool. Bi nga xamante ni nag imaam dégg na loolu nag, mel ni nag kàddu yim dégg neex ko, ba tax na nag ànd nag tiitaange, mu ni yàcc nag jàkkaarloog ñoom, xamagul sax lan la leen war a tontu, ndax kàddu yooyu doon na lu ko bett lool. Imaam ci la sëgg ba ci yàgg, siggi nag jàkkaarloog ñoom, ni Yandé ba xam nekk gi nga nekk ci kër gi ci jamono ji dalay déranger. Yandé ni ko déedéet. Mu ni ko ban jubluwaay nga am pour génn kër gi ak nii mu toll ak nim yaatoo lool? Mu ni ko nag dama bëgg wàññil la yenn ci ay charge, ndax nag doon na loo xamante ni sonal na la lool. Imaam nag ni ko yow doon nga ko majeur, fii nga tollu mën ngaa boot famille, waaye damay ragal àddina ak fii mu tollu wéetaay yóbbu la ci loo xamante ni du doon la ma defoon ci yow. Yandé nag xamal ko ni ko loolu ngay tiit yëpp du ci am, ndax xam naa li nga def ci man. Imaam nag ni ko segam yaa mënal sa bopp ba bëgg koo def, te fii nga tollu amoon naa bëgg-bëgg bu rëy boo xamante ni bis buy génn sama kër day fekk ma lay muur ngay sëy, waaye segam nag Yàlla nii la ko dogalee, dama lay ñaanal rekk Yàlla taxawal bu baax a baax ci sa yoon, te lii nga def lu am solo la, jënd kër war ci yóbbu sa waajur, waaye nag dama lay conseiller pour nga gën a xam sa bopp, te nekk googu nga nekk foofu bu mu doon nekkin woo xamante ni dalay ubbil beneen liberté, mu doon nekkin woo xam ne nekkin wu gën lay doon. Man moom xam naa ni saa yu ma amee jot ginnaaw fa ñëw xool seen nekkin nu mu demee, waaye nag ba ma sañoon du demee nii. Imaam nag ci noonu la waxee ak ñoom, ñaanal leen bu baax a baax. Dem gi nag neexu ko lool, waaye nag lum mënul ñàkk la, moo tax nag mu tàggatoog ñoom noonu ci tàggatoo bu rafet. Yandé nag ci noonu la daal di tàggatoog imaam, ni ko nag weekend bi laataa may dem Dubaay bëgg naa ñu daal di fay sanc, su ko defee sax nga ñëw daal di may ñaanal ñu daal di sanc foofu bees. Imaam nag ni ko boo paree demal ci sa tànt nga tàgg ko, tàggu sa mag yi nga xamante ni ñooy sa kilifa, te bis boo demee ba ndara dem, lépp lu war ci sa dem, ci sa bagage yi nga war a yóbbu, yi nga war a ranger lépp, wax leen ko ak sa rakk yi ñu daal di koy toppatoo ba mu mat, ndax nag yor nga ñoo xamante ni mën nañ la ko defal, kon lépp lu ci war wax leen ko. Yandé nag ni ko ginnaaw ko defee comme ni nga ko bëggee, ndax man yow rek laa am. Ci jamono jooju nag dëkk baa ngi toj lool di yëngu bu baax a baax a baax, ndax nag imaam kenn mayatu ko daara ci réseaux sociaux yi, waaye nag ñi koy défendre ñoom it mayewuñ daara. Xëccoo bi mu ngi mel ni tulleeg màlle, ñii di dal ci kawam, ñii di ko défendre, affaire yi nag tàngoon jër. Waaye nag li nga xamante ni moom la waa Team Fifi bëggoon mu ngi commencé am, ndax bëggoon nañ loo xamante ni gën a kase seen rythme ba kenn dootu leen tal, waaye jamono ji nag am nañ lépp luñ bëggoon, ndax gaay yi talatuñ Team Fifi, waaye nag imam bi lañ tal, moom la ñuy ŋawti ŋawtee, ñii di dal ci kawam, ñii di ko défendre. Affaire yi nag yëngaloon dëkk bi lool ba nga xamante ni nag télévision yu bari ak site internet yi ñu ngi bëgg ñëw ci imam laaj ko nag mbir boobu nan la demee. Affaire yi nag tàng jër, ku ci nekk nag di def demande ngir mën a woo imam mu mën a ñëw ci sa kanam daal di leeral. Boobu nag mu ngi fekk Ëmma mu ngi waaj waajtaayam gu jekk a jekk ngir nag pare ngir dem Dubaay. Léppam daal dina yemboo.
Waaye nag ba tey tàgguwul Sagar, yaayam rekk la daldi tàggu, xamal ko nag ni ko ci weekend bi laa war a dem. Amady nag ci la waajee waajtaay bu jekk, lépp loo xamante ni xam na ne bis bu eggee gina ko soxla, waajal na ci boppam, ndax jamono jooju yor na xaalis bu takkoo takku, xam ne nag lépp loo xamante ni bëgg na ko, mën na koo am te du ci daj coono bu bari. Ci noonu la waajee waxtaan ci meeram bi bañ jàpp bis, jàpp heure, ba lépp la nga xamante ni moom moo ñeel dem gi lépp féete na boor. Ci jamono jooju nag Yandé waxtaan nag Sagar ba lépp yembu, ñu pare nag pour déménager wu, jël seen bagage yëpp daal di koy dajale ngir jubali seen dalluwaay gu yees googu, muy kër gi nga xamante ni jënd na ko ngir tuxu fa ànd fa ak yaayam ak rakkam bu jigéen boobu nga xamante ni moom ku ko gën a doy waar ci jamono ji amul. Moo tax nag seen waajtaay jekk lool. Waaye nag li triste ci mbir mi mooy imam bi, biñ demee ba war a départ, dafa tuur ay rongoñam ba nag njaboot gi daal di koy defal, jàpp ko, daal di koy dalal nag, ndax dem googu daal daara neex ko ci. Ci noonu lañu wéyalee seen yoon, daal di dem nag ci deminu jekk ngir nag sañc bees. Bi nga xamante ni nag dem nañ ba dalloo kër gi ba lépp la leen ca waroon daal di mat sëkk, Yandé ak Sagar nag toog di waxtaan ngir nag nan lañuy waajalee seen demuk Dubaay googu, ndax jamono jooju lépp yomb na leen. Saa yuñ bëggee voyage yi dañuy dem rek dagg billet, ndax am nañ ay passeport yu am doole. Fépp foo xamante ni bëgg nañ fa teg seen tànk ci àddina bi, dañuy daal di dagg billet rek ngir mën faa dem. Ci lañ waajee nag ñoom it waajtaay gu jekk a jekk ngir nag dem Dubaay, ndax li leen fay xaar bari na, liñ fa war a lijjanti bari na lool, te seen dem Dubaay gi nag ndar naa wuute ak dem buñ mës a dem Dubaay. Moo tax nag ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Ci jamono jooju nag imaam toog na xaar lu yàgg lool ba nga xamante ni nag àpp bi ko ministre bi waxoon balaa ñu fay àgg mbir yi lépp gën a sotti, loolu weesu na lu yàgg a yàgg, waaye gisul benn résultat, te gisul ñu arrêté kenn, gisul ñu arrêté kenn, te gisul affaire yi nag mu développé, te waa Team Fifi ñu ngi gën a marqué seen point. Te jamono ji nag imaam ñu ngi yàq deram te mënul teggi tuuma, ndax nag imaam loolu mu defoon, loolu ko ministre bi xelaloon, te li tax mu def ko mooy da koo xamal ni ko yoon moo ci ne, moo tax faaw nga ànd ak dal ba lii faju nga soog a mën a continuer la nga doon def. Waaye nag imaam nag xam na ni xel lii am na lu ci laxasu, kon nag na delluwaat ci minbaram, continuer xutba yam daan def ak live yi nga xamante ni doon na ko def muy am solo lool. Kon nag na ci continuer waat. Imaam nag ci la sampaat live am, commencé waat nag wax, waaye nag li jiitu indi na ay leeral, xamal askan wi kat ni leen li waraloon sama tekkaaral ay kilifa ñoo ma ko santoon, ndax dañ ma xamaloon ni kat yoon dafa jublu ci mbir mi, te bu may wax mën na am gaa yi maytu, kon na ànd ak pat ngir yombalal yoon liggéeyam, kon gën a baax loolu ci liñ war a def. Loolu dong moo waraloon sama pataaral, waaye nag tey fas yéene naa continuer la ma nekkoon, ndax xam naa ni loolu moo gën, te jeunesse bi soxla nañ ko bu baax a baax a baax, ndax yi nga xamante ni ñooy xew ci réew mi fii ak taxawuñ di jàkkaarloog ak moom di wax, dinañ am doole lool, te seen doole day gën di yokku, ndax dañoo am ñu leen di jàppale te xamuñu ñooñu ñan lañ. Imaam bi nag xamal leen ni leen kàddu yi ñuy yëkkati fan yii yëpp jot naa ci, dégg naa lépp, waaye duma ci masa tontu, ndax loolu yàgg na ci àddina te yàgg na ci réew mi. Ay kàddu yoo xamante ni Nit ñi koy wax xamuñu sax li ñuy wax, waaye ay tuuma képp la. Loolu lu yàgg la te mënuma ko bañ, donte ne neexuma. Imaam bi nag xamal leen ni leen li ma leen waxoon rek looloo dikkaat, mooy ñi nga xamante ni dañuy taf nit di yàq deram, di wax ci moom ay mbir yu doy waar, te la ñuy wax xamuñu ci daara. Imaam nag ni leen gën leen a fàggandiku te yar seeni njaboot, ndax nag lii ma gis xam naa ni doole ju baree bari la, te nag gëm naa ni bis bu yëngu-yëngu amee yuuxu mën na jib fuñ ko foogewul, ndax ñii bari nañ doole lool. Ni nag gën leen di doylu, ndax nag jamono yàqu na lool, ndax fii ñu tollu léegi lépp loo xamante ni mbonte la tasaaroo na lool ba mel na ni mooy li gën, ba booy taxaw sax di ci wax day mel ni yow mii yaay ko bon ki. Waaye nag dolli leen di gëm Yàlla te ngeen gën di yaakaar Yàlla, même bu fekkee ni ñàkk ngeen, bu leen bës a ñànki, te xam ne Yàlla moom lépp lu am moom la neex. Imaam daal ci noonu la jàppee xutbaam, te nit ñi wax leen lu ama am solo, yokku leen nag bu baax a baax a baax. Affaire yi nag gën na tasaaroo ci réseaux sociaux yi, yëngu-yëngu yu bari tàmbaliwaat nag, ndax imaam nag waxam day def effet bu baax a baax a baax. Affaire yi nag diggante way. Ministre bi nag bi nga xamante ni dem na ba jot ci mbir moomu, ci la daal di jël téléphone am woo imaam ni ko nag liñ la waxoon lan moo waral nga teggi ko? Imaam bi xamal ko ni ko kat yow it li nga ma waxoon dama ci gisul daara te gisuma sax lu koy nduru, moo waral nag sama waxaat, ndax xëy na bis bu ma waxee lépp lu ngeen ci jëloon gi ngeen baral jéego yi. Ministre bi nag ni ko li ma la waxoon lool rek nga waroon def, ndax nag ñun ñu ngi ci, donte ni mbir mi daa dëgër, waaye nag ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Imaam bi nag xamal ko ni ko xoolal jamono ji ma noppee ba léegi, xew-xew yi ñuy amal ni muy siiwee ak seen doole ni mu ci yokkoo bu baax a baax, ak mbir mi ni mu demee boor, seeni mbir rek ngay dégg, te jamono yee weesu daawoo dégg daara bi may dal seen kaw daawuñu manifesté wu, waaye léegi ñu ngi manifesté wu di bëgg di mëne plateau yi mel ni ñoo nekk ci dëgg. Ministre bi nag ni ko imaam, lii nga xamante nii nag yëngal nga ko, bis bu pënd bi wuree ba dëgg feeñ, sa rangooñ gi na dal ci saw dënn. Rek daal di coupé téléphone am. Imaam bi nag loolu jaaxal ko lool, ndax lan moo waral yi kàddu yu doy waar. Affaire bi nag jaaxal ko, mu ànd ceeg njàkkare lool, ndax nag lii ko ministre bi wax cax la bu rëy a rëy, te nag comprendrewul benn yoon lan moo waral loolu. Imaam nag gën a jaaxle, waaye nag mu ni na wéeru ci Yàlla rek, xëy na lépp lu lëndëm ci xelam dina leer. Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Amady waaj na waajtaayam bu jekk ba jubali ji Dubaay, waaye nag ba muy dem moom dong moo ànd jël volam daldi nag jàpp yoonam. Waaye nag ci jamono jooju mu ngi fekk nag Yande ak Sagar waaj nañ ñoom it waajtaay gu jekk a jekk, ànd nag comme na nga xamante ni noonu lañ ko daan defee, jubali ji Dubaay ngir nag matale mission yi nga xamante ni moom lañ fa war a def ak marchandise yi nga xamante ni bëgg nañ ko nag ngir jënd ko indaale ko. Amady nag bi nga xamante ni egg na Dubaay, egg nag ci dëkk bu taaru bu neex lool, ñu dalal ko nag ci hôtel boo xamante ni bakkene na ba fu bakkene yam, mu doon nag lu bees tàq loo xamante ni yees na ci ay bëtam, mu ànd ak mbégte lool, toog fa nag di waajal di xaar meer bi nga xamante ni moo fa digganteeg moom daje, te xam ne nag dina ko gis, te nag bis bu jàkkaarloo ak moom bisam gina neex lool. Jamono jooju nag réew maa ngi toj lool, di neex di yëngu bu baax a baax a baax. Imaam nag yëngalaat na dëkk bi, débat bi gën na xumb, Affaire yi nag tàng jër ba ñi nga xamante nii nag ñoo daan dal ci kaw imaam mënatuñoo wax, ndax nag bii jamono jekku nañ leen lool, ndax imaam nag wanewaat na boppam. Waaye nag ministre bi nag loolu naqari ko lool. Gaa yi nag commencé pression yi di dal, lan moo tax muy bàyyi imaam di wax? Ministre bi nag amul benn choix, ndax nag baab imaam rek la mën, waaye nag mënul tey làmmiñam. Ci jamono jooju nag bac bi daa dinay ñëw bañ war a dem pour def examen ci bis boobu. Bi nga xamante ni nag loolu daa dinay xew, élèves yëpp daa di préparé wu, daa di nag war a jubali ci bërëb bi nga xamante ni fa lañu war a defee seen examen. Bis boobu nag imaam ñaari doomam yi nga xamante ni mooy Mareem ak kii nga xamante ni mooy Salma, ku ci nekk waaj nga waajtaay bu jekk a jekk ngir jubali ci bërëb ba. Waaye kii di Salma moom ànd na ak confiance, waaye donte ne du 100%, waaye mu ngi dundee yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Waaye kii nga xamante ni nag mooy Mareem amul benn confiance ci boppam, ndax xam na ni lépp la nga xamante ni war na ko ci bis bi matalewu ci daara, ndax jàngul, deful daara, nekkoon ci boppam rekk topp àddina. Waaye nag bi nga xamante ni loolu xew na, ba nga xamante ni egsi nañ ci bërëb bi nga xamante ni mooy école bu mag a mag a mag, nga xamante ni ci école boobu lañu war a defee lii di seen examen muy bac, ñu daal di fay teel a àgg lool, fekk sax ubbeeguñ buntu bi nga xamante ni mooy buntu école bi ngir ñoom ñëpp ñu daal di àndandoo mën a dugg ci biir, ndax dañoo teel a àgg lool. Waaye bi nga xamante ni nag loolu daal di nay xew, ñu taxaw patienté ab diir ba ñi nga xamante ni ñoo yore wàllum école bi ñëw nañ ba ubbi bunt yi élèves yi war a dugg. Waaye bi nga xamante ni Salma ak Mariam jiitlante nañ waaxu jubali ci biir, ci lañuy dox ba ci yàgg rekk Mariam daa di daanu jaaxaan, daa di xam ci saasi. Affaire bi nag nekk lu yéeme lool, lu doy waar, ndax mu ngi woon ak sagoom bi ñuy waaj a dugg. Waaye bi nga xamante ni nag egsi nañ ba war a jubali ci biir, la daa di daanu ci saasi, daa di xam. Affaire bi nag jur coow lool, ñu naan kii kan la, kii kan la. Fekk nag ki nga xamante ni mooy Salma doxoon na ba egg ci biir, waaye moom dafa doon koo xamante ni dañul kumpa, moo tax sax tàllu woon loolu, delluwul ginnaaw benn yoon. Waaye nag dafa daal di continuer rek daal di dem. Waaye nit ñi nga xamante ni fekk nañ mbir mi, affaire bi yéem leen lool, ba ñi nga xamante ni ñooy saytu wàllum école bi daa di woo sapeur mu daal di koy jël si. Waaye bi nga xamante ni nag loolu xew na, am na benn xale bu jigéen bu ko gis, bu ko xàmmee ni kii xam naa yaayam, daa di jël numéro yaayam, daa di koy jox ñi nga xamante ni ñooy waa sapeur, ñu daal di koy woo, xamal ko nag ni ko sa doom ji dafa xam fii ba ñu ngi koy jël di ko yóbbu hôpital sàngam. Waaye bi nga xamante ni nag loolu xew na, mère bi daa tëb rek yuuxu rek, daa di ni ay waay dëmm yu bon yi ñu ngi bëgg a lekk sama doom ji, xam nañ ni examen bii da koo nar a dagg, moo tax ñu nar koo yàq. Yuuxu foofu, def lu ko neex, jubale ca hôpital ba. Waaye nag mu ngi fa àgg ak ñàkk teey ak ñàkk xam gu rëy rëy rëy, wane fa daal loo xamante ni mën nañ ni ñàkk teggin gu mat sëkk la. Waaye bi nga xamante ni egsi na nag ba médecin bi daal di koy recevoir, ak ni mu ñëwee médecin bi ni ko dalal, kii ñu indi fii yow yaay way juróom? Mère bi ni ko waaw. Mu ne ko est-ce que fan yi ci ginnaaw mbas naa waxtaan ak yow? Mère bi ne ko ci lan lay waxtaan ak moom, ci lan lay waxtaan ak man? Mu ne ko déedéet, kii am na boroom kër wala amul boroom kër? Mère bi ne ko yow kii xale bu ndaw bag lay soog a def nii, fu muy jëlee jëkkër bi am jëkkër?
Mu ni ko kon dafa mel ni nag sa doom dalaa nëbbu. Mu ni ko lan la may nëbbu? Mu ni ko sa doom ji bañ ko xoolee ba saytu ko, gis nañ ni daal dafa tollu diggante. Rek mère bi tëb ni médecin bi da ngay fen, waxoo dëgg, yow ci dëmm yi bëgg a lekk sama doom ko bokk. Commencé koo tam nag coow li ni kuur ba waa hôpital bi yëpp daal di koy jàpp. Ni ko mère dalal, kii mooy médecin chef bi fi nekk, lépp lum la wax rek dëgg la. Li sa doom ni mu ñëwee ci kaayu critique yi, looloo tax mu saa di koy saytu, te lii ma la wax jàppal ni mooy li nekk. Mère bi ci lañ wax ak moom ba mu dal nag, mu ànd ak gàcce lool, daal di rus, ndax xam ne nag wane na ñàkk yar bu mat sëkk ci hôpital bi. Médecin bi nag comprendre ko, ni ko xam naa ni nag mbir mee la jëlee kaw, waaye nag amul benn problème, nii rek nga mënoon def. Daal di dem bàyyi ko fa ak doom ji. Mère bi nag xamul lan la war a mën a wax, xam na ni doom ji tey examen bi daal dina koy rëcc, mënatu koo def, te mu ñëw nag ak anam yooyu mu tollu. Waaye mère bi nag xamagul lu muy wax, ndax lan la war a mën a wax imaam, ndax doomam ji ëmb na te xamagul sax kan moo ko ëmbal. Ci jamono jooju Dubaay a ngay toj di xar ñaar, ndax nag ay jëmm ya fa teew, ku ci nekk ak say business bopp. Dubaay nag di yëngu bu baax a baax a baax, ndax nag am na ñoo xamante ni ñëw nañ fa te fas yéene koo yëngal bu baax. Ci jamono jooju nag Yande ak Sagar ci lañuy doxantu ngir féexal seen xol, sigam miin nañ biir Dubaay. Waaye nag ni ñuy doxee noonu di défilé, ci lañu jékki-jékki rek daal di tasanteel kii nga xamante ni mooy Ablaay. Affaire bi nag bett leen lool. Yande ni waaw, Sagar, gis nga Ablaay may wax ak kii mu àndal xale jigéen, laa illa. Coole nag daal di jàpp ko jàpp suuf. Yande nag bi mu gisee nag loolu, affaire bi neexu ko, ndax donte ni bàyyi woon na Ablaay, waaye am na lu mu dese ci xolam, ndax nag bëgg na ko ba léegi, waaye nag alal rek a taxoon ba daal di koy dumooyu. Waaye bi nga xamante loolu, Yande ni laa illa, kii tee ñoo daw bala moo taseeg ñun. Du duma woon nañu Ndakaaru, Dubaay gii nag lañu nar duma waatee, nañu daw dem suñu yoon bala mu ñoo gis. Waaye bi nga xamante ni dem nañ bay waaj a dem rek, Ablaay daal di leen seen, woo leen, xàmmee leen nag. Di leen waaye yéen kañ ngeen fi, yéen moom kañ ngeen fi ñëw? Man de yàgg naa fi ba maa ngi nii di waaj a ñibbi sax. Ay bagage laa ñëwoon pour jënd si ko fii. Ñoom it ñu ne ko ay bagage lañ ñëwoon jënd si ko foofu. Li ñuy wax ak moom yëpp ñu ngi ànd ak gàcce, ndax nag ñoom loolu ñu dundoon ak Ablaye di ñut ci seen xol ba léegi. Waaye nag Ablaye niveau mi ngi gën a yokku di jëm kaw bu baax a baax a baax, te nag buñ amul sens dëgg dëgg gi la leen gën demin. Yande nag ànd ak na xol bu naqari yaay naqari ba tax na dañuy Ablaye, sa lii nga àndal mooy lan? Ablaye ne ko yow lay wax nii? Mu ne ko dama ne la sa lii nga àndal mooy lan? Waaye boobu fekk na soxna si dégg ko, ndax am na lu mu doon toppatoo. Ablaye ni ko nag dama laa respecté, kii boo ko respecté wul rek man ak yow duñ mën a def, ndax nag ni ma la bëggee woon nu ko raw laa bëggee kii, te kii nag moo nekk sama lépp, fu ma mën a toll ci àddina rek moo ma fa àggale. Kon nag yow bu fekkee ne da nga ndara indi lu débordé, demal sa yoon te nga bàyyi mag moom. Ni Sagar ak Yande di waxee rek mu romb leen wif daal di utali yoonam. Affaire bi nag metti Ablaye lool, waaye soxna si loolu jaaxal na ko, ndax Ablaye ba mu avancé romb ko dafa daw daal di koy dem, ni ko foo jëm? Mu ni ko noonu nañ dem rek. Mu ni ko damaa gisoon ko taxaw ak ñee, xanaa danga leen a xam? Mu ni ko waa xam naa leen bu baax a baax kay, ñii ma xam leen, ñoo bokkoon koñ. Soxna si ni ko ah mbaaru dara, yow ñii mbaa sekkook ñoom dara? Mu ni ko noo sekkoon naa ak ñoom dara, waaye doonatul léegi. Soxna si nag xaw a gis boppam, waaye nag Ablaye expliqué ko lépp ba mu comprendre. Waaye nag bi nga xamante ni loolu weesu na ba ca guddi ga, ki nga xamante ni mooy Yande di doxantu ànd ak ministre boobu nga xamante ni moom moo la njëkk a dajeel biir Dubaay. Ñuy doxantu nag doxantu bu neex lool, ndax nag ku ànd ak kilifa di Dox say moraada, lépp moom dina neex lool ci seen côté. Waaye bi nga xamante ni nag ñu ngi continuer di dox, jàpp seen yoon, topp mbedd yu neex yi ak bërëb yi nga xamante ni bakkane na lool, ci lañuy dox ba ci yàgg tasanteeg benn couple buy dox di ñëw. Waaye nag kenn bàyyiwul xel sa moroom, ndax ku ci nekk yaa ngi couple di doxal say mbir comme nanga ko bëggee. Waaye nag dafa am lu yéeme lool lu ci xew. Bi nga xamante ni dem nañ ba war a rombante, ministre bi ak waa jooju dañoo rombante rek, seen ñaari épaule daal di dalante ba ministre bi daal di wëndeelu. Waaye bi nga xamante ni Yande nee na: "Waa yow, ci looy def nii?" Ci la gis Amady bi nga xamante ni mooy rakku Sagar, mu ànd ak meer bi nga xamante ni mooy meer bi ko yóbbu Dubaay, ñuy dox seen moraada. Mu leer ko ne moom mi faru meer bi la. Bi nga xamante ni nag Yande dem na bay wax, Amady daal di fas kanamam rek, jël baaraamam bi taf ko ci gémmiñ gi rek, daal di ñàngal rek. Yande daal di tiit lool, ànd ak tiitaange bu tara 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 tar. Ni ñuy taxaw loolu yépp, ndeke nag boobu Sagar mu ngi seen ginnaaw di leen gis, daa di jàpp boppam nag, taf gémmiñam.
Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw.
Ku bëgg a xam nag Yande ak Sagar nan lañuy mujjee foofu Dubaay ak mbir yu doy waar yooyu tàmbali di fa am, ak doomu imam bi ak ëmbam, ak imam bi nan la ndara mujjee ak waa Team Fifi, toppal épisode 15 bi te mooy doon fin wu série bi, incha Allah.
Jóg fekk ñoo ngi naaw.
Bul fàttee abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.
Nekk duñ ci jóg fekk.